Bi mais balaa may dem rek, xanaa di leen yëgal ni original Baye Fall jaayante bi tàmbaliwaat na nag. Liggéey bi nag dëggantaan tàmbali na, ndax ndigal li moom la Serigne Cheikh Jëmb Fall joxe, te bi ñuy waajal màggal gi la ko joxe woon. Ñu bëggoon ko def ci màggal gi, temps bi xat. Le 1er novembre la jaayante bi di commencé. Jaayante bi nag ñu ngi koy njëkk a commencé ci Papa Zey, ñu koy wax Serigne Ndiaye, nekk ci ministère de l'Intérieur, le grand policier. Mes respect, mon chef, mon chef Baye Fall, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di la béggee. Mbokk yi, le 1er novembre lay doon, di ci woo waa kër Serigne Cheikh Béthio, Serigne Saliou Ndigal Thioune ak i rek xam Serigne Ndiaye Papa Zey. Nee na mi ngi leen ciy woo, nee na mi ngi ciy woo Doro Gueye xaritam, nee na mi ngi ci woo képp koo xamante ne nii nitam nga. Le 1er novembre moom Serigne Ndiaye Papa Zey moom jaayante bi ak original Baye Fall, fu nitam nekk dinañ fa ànd ak moom ñu jaayante, ndax original Baye Fall dafa war a tàmbali liggéey bi nga xamante ne moom la ñu sant, te liggéey bi ñun ñoo ko bëgg a financer suñu bopp. Bëgguñu kenn diñu jox xaalis naan maa financé woon Baye Fall yi. Dañu ko bëgg a def jaayante, lu waaye am def ci ngir jëmmi Cheikh Ibrahima.